Aji xoolal, gis nga xaas nag, buñ su duggee nag problème dina am de. Sama te maa ngi négocier, mais dafa mel ni mënoo leen xamale ko négocier. Booy mënu ma indi lii. Yow booy, nii laa mel. Yow kan moo nekk rési? Aji, kan moo nekk rési? Aji, kan moo nekk?
Cheikh Anta.
Cheikh Anta, waa dindi lii bu ma jël tout nii sax laa waxee. Yaa ngi dégg léegi man xaw ma nii laa mel ba may ñëw nag, barki Yàlla léegi.
Donc am na waykat booy nduróol nag, waykat booy nduróol ci réew mi am na nii nii ci ni nga def nii, barke sëñ mag bi.
Way, laa ilaaha illallah, man damay dégg sama bopp nii laa waxee, du ñu gisaat sama kanam. Xale yi xam naa ne.
Waa dem na kaay, dem na.
La ilaha illallah, doo ma defal filtre sax. Waaw, kii du man.
Yàlla ku baax ku
Bu neex.
Xaaral ma arrêté sa balaa xale ni ma capturé.
D'accord.
Capturé nañ la, yàgg na.
Mais bala maa dellu si ci Adji Mass, yenn tour nga bu buñ tiital de.
C'est la
Waaye ku zoom kanamu raja bi.
Cheikh Anta lay def nii.
Cheikh Anta.
Sumba Njaay, gaynde Njaay.
Ah, Aji yaa ngi tooñ.
Mbaroo
Njaay, ndam demul, ndam dikkuleyaay.
Eh, kan nga waxal raja?
Ndam demulooy yaay. Mën nga naan Mbërëdu Njaay magum jëmm, yaayam jur ko mu naa ko.
Mais
Ki naan gaynde.
Xeex, xeex am na ci studio bi, xeex.
Munoon nga maa wan Adji Mass léegi bi mu jógee, ndam dikk na de.
Xeex.
Aji.
Raja, kan ngay waxal?
Gis xale bu jongo ma.
Ndam dikk na, ndam ñëw na, ndam dikk na, ay, ndam ñëw na. Ana xale yi ko fi waxoon?
Nga ni.
Dañuy fen, ñëw na. Ndam li ñëw na Colobane, daa ak seegul fii.
Ndam laa ngi Colobane, ndam laa ngi Colobane. Mais Adji Mass, Sénégalais yi ak chirurgie dafa mel ni dañu am problème bi.
Waaw.
C'est-à-dire ñenn ñi dañu jàpp ni warul am. Te ku nekk am nga sa dund.
Am nga C'est clair.
Yow yaay xool li nga xam ne moom nga bëgg ci sa vie, nga def ko. Appréhension sénégalais yi ak ñoom ni ñu koy gisee, commentaire yi, naka ngeen koy dundee yéen?
Man moom, xam nga, dara safuma. Man moom foofu, man moom.
Non, yow sénégalaise nga. Yow neex nga bu yàgg.
Waaw.
Xale yi dañuy soog a xam sa neex nii rek.
Waaw, man moom wax dëgg Yàlla, man moom dara méttiwu ma, ndax dara safuma. Ndax sénégalais boo leen sóoraale da ngay dee. Ndax yu métti la lay teg chaque jour, ba pare harcèlement bi lay teg, c'est autre chose.
Dafa metti.
Doo ci mën dara. Ndax mënoo taxaw tey yóbbu ñëpp police.
Déedéet.
Tey mënoo taxaw tontu ñëpp. Da nga obligé bàyyi toog di reetaan, nga jéem a muñ, jéem a accepter, c'est un point, c'est tout.
Lama Ndiaye tam tooñ na la de.
Laman Ndiaye tooñ na ma. Laman Ndiaye déjà moom doo ko baal.
Lama Ndiaye nee na ku la pes pes mu rëy, na nga ko xët xët bu rëy, na mel ni chirurgie Adji Mass mi.
Ndam dem du dem dikkul.
Loolu la.
Loolu tooñ la.
Boppam bu ndaw ni bopp crevette. Laman Ndiaye du ma xuloo, du ma xeex.
Ay yow, kii da koy bàyyi nii muy taxawal.
Déedéet, du ma ko ba muy sedd, déedéet. Laman Ndiaye dama koy porter plainte incha Allah. Du ma ko bàyyi ba pare. Bàjjen national ba nga xamante ne moo dëkk biir Thiès, bàjjen ni ma ko bëggee.
Bàjjen.
Bàjjen siri kii nu mu tudd salaam sama.
E Ndiaye loo tam gis naa Ndiaye loo mu tooñ la.
Yow bàyyi ma Ndiaye loo mel ni ginaar olof.
Ndiaye loo.
Waaye yow ku ma génneel lii ay waajur.
Cheikh Anta bi avant chirurgie bi la.
Waaw, mais bu kenn génne ay ginnaaw nag, respecté leen ma s'il vous plaît, s'il vous plaît nag, s'il vous plaît.
Non, Cheikh Anta sañoo génne ginnaaw gi moom.
Dina ko génne ndax boo demee ba génne.
Non, ginnaaw gi moom sañoo ko génne.
Dina ko génne ndax ñu eso ko ndax ma sama maquillage waru koon teg fii.
Maquillage bi raja bii nga génne warul tax nga génne ginnaaw Adji Mass gi, loolu c'est anormal. Mais Adji Mass, vidéo boobu bi mu génnee ci internet, coow li fekk na la timis.
Man loolu mosuma ko gis. Bis may ñibbi si timis la, bis may ñibbi si Omzo di ñëw, bis boobu la mosuma gis lu mel noonu. Ay alima ma bu ma demee ci marché yi ba ma mel ni ku sàcc. Aji Mass, Aji Mass damay topp ma leen ndiw ma poset, yoruma poos.
Di geesu do.
Lan laa def? Ñu ni ma defoo dara, waaye da nga toj dëkk bi. En tout cas daal, ce qui est l'essentiel ba ce qui est l'essentiel mooy que ni Sénégal kaa leen tooñ, bàyyi ko ak ñoom. Mën nañu tooñ.
Dëgg la de.
Mën nañ xoqatalaate, mën nañ dagg xol.
Dëgg la.
Lenn rek moom moo la ciy sauvé, génne la ci, nga def fair play ak ñoom.
Dëgg la.
Bu defee fair play ak ñoom daal di ciy génn.
Dëgg la.
Munoo ko lu ngay bañ, dañ la koy wax chaque jour, doo ci mën dara.
Dañ la koy wax chaque jour.
Mais c'est vrai hein, ce qu'elle a dit, parce que harcèlement psychologique dafa am ak physique.
Ah si.
Yow ni ñuy def nii rek harcèlement.
Man mii dañ ma Man yéen a may harcelé.
Harcèlement psychologique nga ñuy def.
Man dinaa dem Tunisie chirurgie sama jëb.
Lan ngay defar yow?
Sama jëbi laay dem repousser ko.
Sa
Toj sama nday jëbi ñu repousser sama jëbi laay dem.
Nee na jëbi lay toj ndeyam.
Laay Romb ay xale ñu naan ay raja jë forom, damay dem ñu tojate ko, pousse ko, pousse sama ba sama jëbi nooxu sama kanam.
Alima Ndione ki neex nga invité tey daanu naa.
Ak sama baaraam bëgg ma am seen benn rek laa.
Yow lan moo tax ma woo ñii? Lu tax ma woo leen yéen?
Dinaa de yow boole ma ak ñoom ne bu ñu si defaree ba seeru ni ma mën yëpp def naa
Sa jëbi déedéet, da ngay mbëkk fii ci miiru wiis.
Kon ne ma dee sama xel mi nag Tourné nii du ma xàmmee ci kenn, du ma amati inspiration. Loolu nga ma yéene. Ah, yow kay bi nga xamee moom kay bi mu xamee loolu ñuy pompe vélo yi. Mënoon ngaa dem bu mu bësee dañuy pompe.
Ñu pompe.
Raja, kan ngay waxal Raja?
Am na kuy pompe bal billaahi.
Kan ngay waxal? Man duma la lebal. Kan ngay waxal?
Ah, kan ngay waxal? Nga naa ma ba dem ba ko miir bi sama jëbi nooxu. Waay jaw dama fay nekk n'importe quoi, man je suis pas n'importe quoi de.
Ah, sansel bii nag wax dëgg Yàlla, ku dugal bii tooñ na ma. Bii dama teeloon toog taadi dugg. Ñu dere ne ma taadi génn. Ku dugal bii tooñ na ma ba ci kanam Yàlla. Barke borom Touba Mbàkke, maa ngi ñibbi. May ma tuuti.
Adji Mass, kon après chirurgie ba waroo teel a toog.
Waruma woon teel a toog. Ku seebee réer ci aéroport ma teel a toog taadi jékki-jékki dugg ba ci biir ma ni waaye ah si génn. Léegi nag ma dem ci waa Nourou Zaxré ni jabar ji xam nga dafa mën di reene.
Zara.
Jabar ji wàcceel ma fii rek.
Zara.
Taadi wàcc.
Kon Ibrahima Sakho.
Mi ngi noonu.
Mais dama jékk maa xam nga ni première semaine yi, barke Cheikh Abdou Karim, sans caaxaan dama toog rek taat yi daw. Dawa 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 dama mel ni nekk ci course de vitesse. Alima buñ ma derene woon naasul woon. Affaire yi delluwaat, xam nga graisse day màgg.
Biir dafa noox.
Kon kenn waxatu.
Kon taati day aju. Moom ñooñu dox seen taati nekk fii si ginnaaw.
Kan ngay waxal Raja?
Taati bi ne meloon na taati naa ma si ginnaaw. Taati nii la
Waa sansel bii nag un peu de respect.
Dimbali ma gis Adji Mass muy dox di avancé.
Dimbali ma rek. Doolo boobu
Da nga teel a toog rek daal di daw.
Barke borom.
Daal di noox.
Coussin bi may toog laa waroon a indi. Coussin bi ma fàtte ko ci aéroport bi. Ñëw nag daal di toog ni ko mu ni boppu néewi. Man daal ma xëy rek daal ni ana samay graisse. Graisse bi ni ma jiitu naa la croisement Cambérène boobu maa ngi Yoof. Bu du woon jabaru Ibrahima Sakho bi, gis nga bii, gis nga bii newaat na bii ci ëllëg sa laa xëy drainer.
Bii da nga tere ne affaire yi ñëwaat.
Affaire yi ñëwaat, gis nga.
Waaw.
Mais teel a toog bu ko ci kenn def, ku teel a toog réccu ko.
Da nga am problème. Yow graisse yaa ko yóbbuwoon wala da nga jënd fii graisse yóbbu? Ñoom ñoo la jox graisse.
Jërëjëf.
Man damay laaj question la Alima.
Jërëjëf Adji Mass.
Moom parce que moom yor
Dama teeloon toog de, barke borom
Fan la jëlee graisse gi?
Yow bi ngay dem da nga jënd Colobane graisse yóbbaale wala fee ñee ñoo jox graisse?
Déedéet, xaru tabaski yi laa jël seen graisse dajale Ruyul de.
Kon day ruy de. Kon nañ la dugal ci géej.
Adji Mass, xam nga Adji Mass yemul ci defar forme bi de. Adji Mass dafa yokk yeeli. Adji Mass, loo yokk ci sa yeel?
Yokku ma yelli de, tey la yelli gën a mel ni cuuraay bant. Yelli graisse yi si nekkoon daa dañ complètement. Yelli na mu tuutee woon ma yëgoon ba ko noonu, ndax fi ne yelli barke borom Touba comme mbote.
Léegi yow yeel yi lan nga ci def kon comme bu dee yokkoo ko?
Yelli dama ci def graisse, graisse ki di métti, ñu aspiré ko génne ko ni man noonu la Yàlla bindee woon nan lay bàyyee. Léegi nag sama der bi wàcc ah lax yel bi dema dem ba mel ni mbote, ma mel ni cuuraay bant. Barke borom Touba, fi mu ne ñaari 11 laa yore. Waaye nag yel bi dëgër na këcc. Sama yii lii rek mën naa cee rey nit. Dafa pointu.
Yow boo de nga dem kenkaayeri jënd foofu yeel, ñu ngi am promo de ñaari yeel 11 000.
Ñan ñooy promo yeel?
Suñu koñ kenkaayeri yi dañuy jaay yeel 11 000 ñaar.
Man lay waxal Alima, même ma ñëw.
Déedéet, dañuy jaay yeel, dama lay wax rek. Mais sama nawle artiste nga, dama lay baaxee lool nga dem jënd foofu.
Dëgg la Loolu dëgg la moom.
Fa laa la boole, ñoom ñoo la jaay sa benn lex bi Alima, donc da nga ko koy wax moom lex bi ñaar nga jënd sama 60 Jënd.
Bu ma wax ay waxu lex de.
Yii Alima daa rajeunir jekk.
Daa rajeunir.
Rafet.
Loolu moo ma jaaxal.
Sama lex yi dem na. Wàññeeku na.
Loolu moo ma jaaxal.
Lex yi léegi dafa wàññeeku.
Da nga rajeunir, daa am looy jël.
Ah.
Am na looy jël.
Ah, yor bu baax laf cat. Kii jongo ma pire.
Tarkal la yëpp ah baax.
Sama benn lex bi dafa yokk.
Bala.
Ban la ci? Gauche bi wala droite bi?
Non, au milieu lex na ci digg bi.
Te ba xam nga ni man sama lex yi comme fauteuil la tolloon.
Ñoom ñoo ko dindi.
Man daa rajeunir de. Déedéet, man gindiw ma dama naan teemu deñ. Dama man des grosses lex. Su may dox di ping pingi. Yow xoolal sama vidéo yi njëkk ya, da ngay kii ni ma toog comme grand théâtre. Léegi changé naa de, dama rajeunir nekk comme jeune fille.
Noonu la.
Man dem naa ba si sunu biir kër, sunu locataire bi ma xàmmee.
Waaw.
Ñëw naan ma waaye yow xanaa rakk aji nga.
Waaw, sa yaay mel ni indo de. Yaa ngi rajeunir.
Ma reetaan mu ni ma yii toujours le sourire, ça change pas aji.
Yow
Qu'est-ce que tu qui a fait ça?
Graisse xar.
Ma ni ko je suis fait la chirurgie.
Daal di siri daal di ma ne graisse xar bu dee moom nga def da ngay rajeunir, gisoo xar nu mu rajeunir.
Graisse xar da ngay def kii.
Ah, xar laa
xar la def.
Loolu waxoon nit ñi dëgg yi mu leer. Dangaa dem yóbbu sa graisse boobu ñu dugg nee nga graisse xar, nit ñi ne dina xam ne Adji Mass graisse xar la def li. Kon nag gis nga tabaski am nga ci wàll à tout moment boo jéggi saa ndey mbay di nga gis ko la jënd.
Kon tabaski na sori taal yi kon bala moo ruy.
Ah te Te bu duggee nag si génn jàmm mu kenn mën na ñëw jaawale ko xar ne ko.
bu dee graisse xar la. Gis nga.
Baax na, bul génn de.
Xar bi kay Pawlish la.
Abdou
Pawlish waalee ko tooñ.
Waali non.
Waali yaa tooñ Pawlish Mbaye.
Waali moo tooñ, ma xam naa jikko Waali xam.
Waali moo tooñ, tooñkat la.
Tooñ kat la.
Tooñkat la ah.
Bi ma rombee benn jour mu ne ma sa maquillage mel ni feu rouge.
Loolu la la wax.
Ay feu vert, feu jaune.
Mais laay val ko.
Jour
Yow sa maquillage yi 31 décembre lay nduroo. Bisu 31 décembre.
Lumière
Alors 5 minutes moo ñu dese. Adji Mass, lan ngay wax jigéen ñi nga xam ne dañuy dem def chirurgie ba pare ñëw indi ay.